Baynana wa baynakum al adilla wal kutub, suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi.
Naajaytuka al yawma wa qabla al yawmi wali jaaltal fitra fawqa sawmi. Yàlla yaa ma dee démb ak tey, nga ne man sama ñàkk woor moo gën bépp koor, bépp koor bu ñu woor ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa wax loolu, moo xam kooru farata, moo xam kooru naafila, Sëñ Tuubaa ko wax.
Bismillah, barke borom Tuuba. Maanaam man feni Alpha Ba yi daf maa commencé jaaxal. Maanaam sama ñàkk koor moo nekkut ci wax ji, sama ñàkk koor ak moo gën wooru bépp mbindeef moo fi nekkut. Koorug naafila ak kooru farata moo fi nekkut. Xoola, naajey tukal yow ma deyaalente naag yow sama boroom tey jii. Te deyaale moom yonent bi moo ko saxal, nee na nit ki day deyaaleeg boroomam, même buy julli sax day deyaaleeg boroomam. Waxablal yow mi ak njëkk tey sax daanaa deexaaleeg yow. Wali jaxalta defal nga ma alfitra dogga. Waxut sama wóorut de, dégg nga Alpha wala wax suma sama ñàkk koor la wax, aka mën a fen. Dogga la wax, dog alfitra dogga fooxa saw mi mu gën a kawe koor ga. Yow nga ne sama ñàkk koor moo gën a kawe koor bépp mbindeef. Ana bépp mbindeef ci bayit bii? Maanaam baatu mbindeef ana mu fii? Subhaana rabbiyal azim. Maanaam Alpha Ba lu tax moo mën a fen? Te maanaam sufiyanke day wax koor jublu ci leneen lu dul ñàkk lekk ñàkk naan, day wax dog jublu ci leneen. Te loolu dama la koy indil ci mbindum Serigne Touba, ba pare indil la ko ci alxuraan. Boo demee ci alxuraan, fa kuli washrabi waxari aynan fa imma tarayinna min al bashari fa xuuli inni nazartu li rahmaani sawman. Dégg nga sayyidatuna Mariama, Yàlla ne ko lekkal naanal te nga dalal sa xel. Waxari aynan fa imma tarayinna min al bashari, soo foofu gisee nit, fa xuuli nee ko inni nazartu li rahmaani sawman, man de tey jii damaa woor. Woor gi mooy damaa téye sama làmmiñ de, fa la nukallimal yawma insiyan, duma wax ak kenn. Est-ce que foofu lekk ak naan lay ak comme ni nga ko waxee sama ñàkk a woor? Ay Alpha yaa mën a fen. Léegi boo demee ci Nahju Xadaayil Xaaj, Sëriñ Tuubaa bi muy lim xikam yi di lim man talabal amra, ku sàkku mbir wajada nga góorgóorlu ci, wajada di nga ko am. Ma ne ku sàkku mbir nga góorgóorlu ci di nga ko am. Wa man xara al baaba, ku fëgg bunt wala ja nga nuur ci, maanaam nga continuer di fëgg rek, wala ja dinañ la ubbil, di nga tàbbi. Wa fiiha bokk na ci xikam man am saka anil fudooli, ku jàpp sa bopp wulis ay caaxaan, maanaam nga téye sa bopp bàyyi caaxaan, odda danañ la limaale men arbaabil xoqooli ci borom xel yi. Wa fiiha bokk na ci man laa yusqitu nafsuhu, ku dul merloo sa bakkan, doo merloo sa bakkan, laa yurdi rabbuhu, doo gërëmloo sa borom, Yàlla du la gërëm mukk boo xeexut ak sa bakkan. Bi muy dajale xikam yi nag, da koo dajale ci wa kullu man saama, képp koo xam ne ni woor nga, anir razaili wulis ay caay-caay. Fii bàyyi lay tekki, bàyyi, képp ku bàyyi caay-caay, fi innahu kooku yuftiru day dokk bil fadaili ca ngëneel ya. Kon baatu koor boo ko gisee ci xasida yi, bul jàpp ne ak bàyyi lekk bàyyi naan ak wooru mbindeef yeeg, comme ni nga ko waxee sama ñàkk lekk. Ay Alpha, ragalal Yàlla te bàyyi fenal kilifa. Sëriñ Tuubaa fii fan la waxee sama ñàkk a woor? Sama ñàkk a woor, ana ñàkk a woor fii? Defal nga ma dog ga, yow nga ne sama ñàkk a woor. Alfitra dog lay tekki, tey ku ñàkk woor di. Laa ilaha illallah, subhaana rabbiyal azim. Nii la fi nekkee fen rek. Léegi damay commencé benn silsila boo xam ne nii leeral fenn Alpha Ba laa koy tuddee. Kon bii mooy lancement bi. Suba dinaa def benn, parce que dégg naa ko ci Nooru Daare ni ak yeneen zima moo war ak yooyu yëpp, ma leeral ko incha Allah. Alpha Ba, bàyyil fen. Alpha Ba, innama yaftaril kaziba alladina laa yuminuuna bi ayatillahi wa ulaika humal kazibuuna. Al muminu laa yakzibu, al muslimu laa yakzibu. Alpha, yonent bi nee na jullit du fen. Alpha Ba, Yàlla nee na kuy fen gëmoo ko, gëmoo aayaam yi. Dog lay tekk, fitra dog. Xanaa jàng nag al fitra dog. Nee na mu gën a kawe koor ga, xamoo lu mu ci jublu, ndax nee na alxuraan wax ne saw mu jublu ci noppi téye sa làmmiñ. Sëñ Tuubaa wax na fa kullu man saama xanir razaili, comme ni ma la ko wanee léegi ci Nahju, képp ku bàyyi lay tekki caay-caay. Ma ngi nii, Sëñ Tuubaa ko bind, Nahju Xadaayil Xaaj, page 2 rek boo fa demee, képp ku bàyyi caay-caay la la wax. Wa kullu man, képp koo xam ne saama woor na, gis nga sa baatu saw ma la utilisé de, anir razaili fay noo yuftiru bil fadaili. Laa ilaha illallah. Kii mooy Alpha Ba mën a fen.
Dem Maroc ak mën a fen kese la nekkee ci àdduna bi. Kon ma yemale ko fii, tàmbali silsila bu bees nag, leeral feni Alpha Ba yi. Jërëjëfe borom Touba. Bismillah, barke borom Touba. Deuxième attaque ci wahabis bi ne day défendre waxi docteur Lo, saaga yim saaga ak wax yu du dëgg yim wax ci taqdisul ashxaas. Tey mooy deuxième attaque bi. Damaa defoon première attaque, mu ne ma wax jooja docteur Lo mu ngi ko jëlee ci Taqiyuddin Hilaali. Ma bëgg koo xamal ne docteur Lo même bu jëlee ay saaga feneen dugal ko ci téeréem, daa d'accord ci saaga yi. Waaye dama ko bëgg a wan tey ne même docteur Lo day jël waxi jàmbur changé ko, waxal boroom xam-xam booba wax yu du dëgg. Maa ngi ci Taqdisul Ashxaas volume 1 page 357. Boo ca demee dana la yaqulu Saïd Hawa. Saïd Hawa wax na ci téeréem ba ne waxat zakara ibaratun, mu tudd benn ibaara buy wax ne man laa cheikha lahu fa cheikhoo seytaan, képp ko amut sëriñ, seytaane mooy sa sëriñ. Mu ne wa hiya xibaratun tunxalu an gayri waxidin min kibaari suufiya. Jàpp leen gayri waxidin. Docteur Lo nee na waa ji dane ibaara la boo xam ne nii dañ koy jëlee ci kudut kenn, maanaam ñu bëri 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 ci ponkali sufiyanke yi, maanaam sëriñi sufiyanke yu mag yi, gayru waxidin. Léegi dama leen yóbbu ca téere bi nga xam ne Saïd Hawa moom la bind, muy tarbiyatu na ruuxiya bu Saïd Hawa. Mu ngi nii, boo demee page 196 jàpp 197, moom Saïd Hawa moo fa indi wax jooju. Wax jaa ngi nii, mu ne la wa hunaaka xadiyatun yajibu an nahrifaha wa hiya anna min ibarati suufiya xibaratun. Mu ne nag am na xibaara buy wax ne lan la xibaara buy wax: man laa cheikha lahu fa cheikhoo cheytaan. Kon docteur Lo indi na lii bay na xaw sey ni muy entre parenthèse, wa hiya xibaratun tunqalu an ahadi kibaari suufiya. Kii dana ci kenn kese lañ ko jëlee, te kenn kooku boo bu dee yéen gëstu ngeen sax mooy Abi Yazid al Bastami. Mais moom kii dana kenn nit kese lañ ko jëlee. Wa hiya ibaratun tunqalu an ahadi kibaari suufiya, ci kenn lañ ko jëlee, kenn. Docteur Lo ne la ci kudut kenn, maanaam ñu ëpp kenn la ko jëlee. Docteur Lo moo ko wax page 357, wa hiya xibaratun tunqalu an gayri waxidin. Kii ne kenn, xam nga lu kenn nit def ak lu mbooloo def du benn. Docteur Lo yàq waxi jàmbur, maanaam fenal borom xam-xam ne ko loolu de, parce que li mu ci jublu xam nañ ko, daa bëgg wax ne ñu bëri ci sëriñ yi ñoo koy wax, te kii dana la kenn nit rek moo koy wax. Léegi damaa bëgg nga lijjantil ma lii, maanaam bay na xaw sey ni entre parenthèse, mu waxal ci borom xam-xam, cité ko ba pare changé wax ji, wax ci lu du dëgg. Bu dee dafa juum, xanaa lii du thèse magistère, maanaam du master nga xam ne dañ koy topp toppaat ko, mu am professeur bu koy encadré. Lépp loo xam ne ni da koo ixaala, boo demee ca téere ba noonu nga ko ca war a fekkee. Mu changé waxi jàmbur ngir bëgg a tuumaal tasawuf rek. Léegi deuxième attaque ngi nii, bëgguma ko ci woon a boole sax, mais comme que li nga ma wax ne yenn saa yi wax yi da koy jëlee feneen, dama laa bëgg xamal ne même bu jëlee feneen sax, yenn saa yi day feneel kooka, ne kooka lii la wax, fekk kooka lee la wax. Docteur Lo nee na kooka dane ku dul kenn nit, maanaam ñu bëri ci ponkali sufiyanke yi ñoo ko wax, te kee dana la kenn nit kese moo ko wax. Mu ngi nii, kenn nit kese moo ko wax, an ahadi kibaari suuf. Léegi maa ngi koy yemale foofu deuxième attaque, te lii lépp damay jàmm sante ak yow rek. Troisième attaque bi nag ma dugg ak yow ci def li mu def kéefër sëriñu sufiyanke yi ak wax ju bon ji mu leen wax, ba xam di nga ko mën a layal. Jërëjëfe borom Tuuba.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.